Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Teewlu leen ma nettali leen benn histoire bu daw yaram amoon ci diggante ñaari murit. Ci atum 1973 dafa amoon ñaari commerçant, Xaadim Fall ak Cheikh Bara Ndiaye. Seen ñaari magasin yi nag ñoo taxaloo woon. Ci atum 1978 Xaadim Fall daa daanu, maanaam dafa perte, yoratul dara. Cheikh Bara Ndiaye ne ko: "Kaay ma lebal la 1 million nga wuti marchandise, mais 6 mois laa lay appal. Bu 6 mois yi matee nga fay ma sama xaalis." Xaadim Fall ne ko waaw. Xaadim Fall jënd na marchandise, tàmbaliwaat di liggéey, mais Yàlla mi dara tawul moo dogal Xaadim Fall pertaan na. 6 mois yi mat na, Cheikh Bara Ndiaye ñëw na ne ko: "Fay ma sama xaalis." Xaadim Fall ne ko: "Muñal ma ay fan yu néew ma lijjanti fay la, ndax yoruma fii dara." Cheikh Bara ne ko: "Mënuma ko." Cheikh Bara dem na police bind benn plainte, jël na ñaari avocat. Xaadim Fall moom amul lu mu jële avocat. Alxamis jot na, Cheikh Bara Ndiaye ak Xaadim Fall ñëw nañ tribunal. Cheikh Bara Ndiaye jóg taxaw, leeral na lépp ci kanamu juge bi. Avocat yi tamit jóg wax nañ ba pare. Juge bi nag: "Xaadim Fall, jógal nga wax, ana say avocat?" Xaadim Fall ne ko: "Man benn avocat rek laa am, mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul." Juge bi ne ko: "Kon demal nga woo ko mu ñëw layal la." Bim ko waxee loolu rekk, fekk am na benn waay bu toogoon ci saal bi, mi ngi tudd Moussa Dieng. Moussa Dieng moomu moo jóg rekk daldi yuuxu, daldi teg 1 million ci kaw taabal ji, ne ko: "Sëriñ Tuubaa du wax, day jëf." Cheikh Bara Ndiaye mi indi woon Xaadim Fall ngir tëj ko, yaramam daldi daw, mu yëkkatiwaat 1 million teg ko ci, muy 2 millions. Mu jox ko Xaadim Fall ne ko: "May naa la lépp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa." Juge bi leen doon àtte moom foofu la jaare ba dugg ci yoonu murit. Kon nag Sëriñ Tuubaa amul moroom. Ku bàyyee lépp ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa saafara la lépp. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.